Présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam, xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Ñoonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp jixaat mu am nu mu demee ci côté, mais na suul ay tànkam rek, ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek, comme lu mu wax, nee na dañuy jëflante maag moom, nee na dinañ xeex, dinañ bëri, bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye, dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Te nag Omar, ñu ngi fii, yaakaar naa ne nag salle bi, képp kuy dund làmb wala képp kuy amateur wala bépp champion xam nga salle bi, muy salle Excaf, ñi naan ko salle RDV. Ah, ñu fekk fi nag coach Diallo, fekk nag muy tàggat benn ndaw xale, waaye champion la, ndaanaan la, parce que tey boo waxee turam rek xel yëpp dina am si jëmm ju mu dem. Jëmm jooju nag mooy Doudou Sané, ñi naan ko Xadafi bu Diofior. Ah, léegi sax damay dégg di ko tooy naan ko le roi Sané. Ah, nekk champion, ndaanaan, amateur lutte simple nag namm nañ ko, parce que depuis lors mënagul wàcc, dafa nekk sous contrat, am combat capital digganteem ak Boy Mbour. Tey nag ñu ñëw fekk ko salle, fekk ko muy waajal, waaye avant dara dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, fay naa la Boucar. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa bi jiitu, suñu borom xaaree ko arjana ak mboolum julli ci fay fay. Di lay sant bu baax a baax, di sant suñu coach Diallo ak Mbougane, di sant sama waa écrit yi, di sant ñëpp, waa di ziare kulluhum amateuru lamb, bàyyi ñu kenn, waa Diofior, waa région de Fatick yëpp, waa Fogny, bàyyi ma kenn, fu fan sa nekk rek, diaspora bi, fu fan sa nekk rek, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, waaw.
Nga am nag combat capital, fan nga toll ci waajtaay? Parce que moins 2 mois la ñuy wax, xam naa ne toogaay bi yàgg na si yaram baa ngi xesen. Fan nga toll ci waajtaay?
Instant yi wàccaay bu nekkoon suba sax ñu bëre ko, ndaxte tamit liggéey nañu lu mun a daan Boy Mbour, ndaxte may wax ne man préparé wu ma combat, saison lay préparé, kon moo tax su may liggéey metti. Boy Mbour nag lu mu ma xañ daa bëri, drapeau yi ma waroon jël yëpp, waaw, xarañ na ma ay drapeau yu bëri, moo tax ñu respecté combat bi, liggéey ko lu ñu war, waaw. Bu bés ba incha Allah suñu borom may ñu ndam kese.
Combat bi loo ci liggéey? Rapidité, doole, endurance, cardio, lan nga si gën a liggéey? Xeex?
Rapidité, xeex laa ci gën a liggéey combat bi.
Rapidité ak xeex kese?
Kese, liggéeyu ma bëre, ndaxte loolu ci bopp bi la, loolu duñ ko liggéey, ci bopp bi la nekk, dañoo yàgg compétir, kon bëre duñ ko liggéey, rapidité, xeex kese la ñuy liggéey ak doole bu wër këng, ndaxte Excaf moom ku ko dëgg xam ne fii ay salle bu mag la, ay ndaanaan kese ñoo fiy daje. Moo tax ñuy sant coach bi bu baax a baax, dañuy teg si yoon carrément. Chaque jour dañuy xëy ba 2 heures door a wàcc, liggéey bu metti. Moo tax tamit bàyyi ñu dara, combat bi lu mu laaj mun nañ ko tenir, waaw.
Lu tax nga ne xeex?
Non, xeex bi ndaxte moom xeex la bëgg, te man dama am benn esprit, ku ma woo si dara ci loolu laa koy fekk. Moom nag ci xeex la ma woo, ci laa koy fekk nag, woon ko ne xeex bi nekku ci dara, ay ndaw lañu te itamit gëm nañu fu ñuy dem, ñeme nañ ko encore.
Xeex bi, Doudou Sané dafa jàng xeex ba am yaakaar ne mën na xeex, wala Doudou Sané dafa nar a ñëw rek jéngu jéngu xeex bi?
Non, du ñu jëngu xeex, ndaxte xeex tout le temps dañuy def ay séance xeex, dañuy xeex normal.
Di sato di boxe normal, boo gisee kanam bi nga xam ne kanam bi daa xeex ba sonn, mais dara anyway, bés bee moo ñu ko jaral. Te su boobaa isa incha Allah jour ji dina xam ne jaral nañ combat bi, jaral nañu carrément.
Yaakaar naa ne nag seetaan nga ay interview, gis nga ay sorteem, mu ngi wax, dafa mel ni moom tamit wóolu na boppam, dafa mel ni moom tamit am na ci lu mu toog, am na lu mu yaakaar.
Non, moom ci lu mu ñu mu wax ne ñoo koy jàppale ci ay contact, ay bëri affaire yooyu, ñooñu ñëpp am nañ fuñ jaar. Kon moom jaaxaluñu. Ñu mu yaakaar noonu, bu ñu paree ñu rangu, bu ñu paree ñu rangu jël avance bi.
Ñi koy jàppale.
Waaw, ñu koy
Ñoo koy jàppale, ñoom assurance foofu de Mbour de, ñoom assurance fa nekk, ñoom Bombardier.
Ñoom Pakala.
Ñoom Pakala.
Bu ñu paree ñu jël avance bi. Man xooluma Boy Mbour, ci kanam lay xool. Boy Mbour ci rang bi la bokk rek, ñu boole ko ci jox ko cër nag, ndaxte grand la, moo ñu nangoo may chance pour ñu ñëw. Mais itamit daf ñuy sant, ndaxte bu amee coow ñun la jël moo tax. Kon lamb ji pertement amu ci, ku nekk da cee bénéfice. Waaw, grand la, na def jikko grand rek, waaw.
Yaa ngi koy dégg li muy wax, li muy wax, lu mu lay def, bëgg na xeex, bëgg na jëflante ak yow, nee na bëgg na la duma, bëgg na la daan, bëgg na la humilier, bëgg na la corriger. Loolu boo koy dégg, lu mu lay def?
Dama koy estati sax loolu noonu lu muy wax, dama koy estati ndax dama kontaan. Boy Mbour bu ma woowee si xeex, mooy woo nga si naar si góoxum soow rek. Waaw, ndaxte xeex moom nga woo ko si saa nga jël Doudou Sané rek woo ko si xeex.
Lu simple sax des fois mu xeex.
Comprendre dëgg naa muy wax ne soxor soxor du làmb, dijji du làmb. Ñun suñu dijji dañ kaa liggéey, nekkuñu ay dijji nii kese affaire yooyu noonu naan dara. Moom mooy naan di jël lu ku nekk di ñëw di face à face di nelaw.
Ñàkk bi moom ku ko xam-xam ne li ñàkk liggéey.
Non, ñàkk liggéey carrément. Ay ndaw lañu, bu ñu liggéeyul rek dañoo tooñ ñu àndal. Ku mel ni Tons ñaan Adama ñaan, koo xamante ne itamit tout le temps mu ngi si suñu ginnaaw di wax, rus nañu simeeku te gars yi wax apprécié wu ñu ne Doudou Sané liggéey na, rus nañu loolu. Kon dañuy jomb lu bari ku ñu mel ni ñoom Habib Bass, ñoom Baba John, gars yi ñoom Omar Badiane, ñoom Lamine Thiam, ñoom Senghor, Mamadou Sène, ñoom Babou Sarr, sama staff bi yëpp. Ñu nekk ñu mel noonu, ñoom laay poxam président bi, ñu mel noonu bu ñu nekkee sa ginnaaw amul dara looy hésité ci entraînement. Tal tout le temps entraînement la ñuy waxtaane. Ñun suñu làmb ñoo ñu ñor. Tout le temps boo toogee suñuy géto nga xam ne làmb la ñuy dund, làmb la ñu bëgg, waaw.
Côté xeex bi mu wax, corrigé bi mu wax, yow nee nga loolu maanaam daf la nar a motiver, daf lay yokk jom ba nga koy estati. Waaye tamit yaakaar naa tamit yaa ngi sóoraale tamit maanaam ndam, victoire fi mu la mën a yóbbu, parce que tey Doudou Sané, tey Sénégal yëpp a ko xam, Doudou Sané international la ñuy wax. Est-ce que excès de confiance du la jàpp tamit ci combat bi?
Non, yaakaaruma ko, ndaxte tamit man bu ma xesee takk ngemb rek victoire kese lay gis. Defet du ma ko sóor, chaque jour bu ñëwee def may bett, mais defet du ma ko sóor, du ma ko bàyyi sama xel sax, waaw.
Mais di nga ko jox cër adversaire bi.
Carrément, grand frère la, lu ñu war ci moom dañ ko koy jox. Mais tamit lamb la, bu ñu xesee simeeku bi arbitre sifflé, non, foofu daa war a sofe, daa war a tàng jër. Ay ndaw lañu, dañu war a bëre. Mais yaakaaruma Boy Mbour ñeme naa wax lu mu wax ba pare arbitre sifflé mu daw. Man loolu kese lay ragal.
Sa combat bi passé, sa diggante ak Rino, lan nga jàpp ne moo la manqué woon, loo xamante ni te yow leer na la ne liggéeyaat nga ko jamono jii nii?
Non, sama combat boobu passé man damaa ci am gàcce. Xam nga lu tax ma am ci gàcce? Ndaxte dañoo def interview, saa waay wax ne dañuy xeex, bëgg nañu cons xeex bi. Ma ne ko waaw, aywa, ñu ñëw ñu cons tuuti, muy daw, bu dóoree bëgg a raw Ami Mbacke Thiam. Ma ne dët, mais kii moom bu dawee ay buum lañ koy yeewu, ñu takk ko, mun na ngeen boppam taxaw bëre carrément, mais amul daw, non.
Amul daw, amul arrière.
Amul daw, amul arrière. Moom nag gëm Bombardier rek, bu indi esprit Bombardier daf may neex.
Yow nga andi esprit Eumeu Sène.
Waaw.
Ah, loolu kon mu yéeme de.
Non, du ñu ay ragal, du ñu daw dara. Suñu tànk ginnaaw mooy dañuy rey, loolu c'est forcé. Xalaatuñu suñu tànk reculer ginnaaw, non.
Ah, Eumeu Sène de am na fu mu jaar ak Bombardier moom.
Am nañ fu ñu jaar ak Bombardier, waaw, te ay tànkam si tànkam la ñuy topp. Kon combat bi suñu combat la, dañ kaa gëm itamit, jubluwuñ ci dara ngir Yàlla sutural ñu kese ñu am ndam. Ñu ciy woo cadre yi Diofior, ñu ciy woo ñëpp kuluxum, waaw.
Yaa ngi dem écrit ba di contact.
Écrit ba tout le temps fa lay nekk di contact, tout le temps fa la ñuy nekk di job. Ñu ci mel ni Ratel Feu Rouge, Boy Casa, Mor Faye, gars yi saa bokkal, Petit Tyson, ndaanaan yi ñoom am gars yooyu yëpp ñu ci amul combat yëpp, ñu leen di ñaanal itamit suñu borom may leen combat ñu am ci ndam, waaw.
Ëmma mu ngi ñëw écrit ba di contact ak yéen.
Waaw, Ëmma mu ngi ñëw quoi.
Parce que am na ñu bëri ñu fa am combat, ku su mel ne saa bokkal am na combat, yow am nga combat ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, ñoom ñëpp am nañu combat, ñoom Ratel, ñoom saa bokkal, ñëpp am nañu combat quoi, waaw. Ñu ngi waajal carrément na gars yi dugg tay si nga nag xool gars yi ndaanaan yi ñu ngi foofu, ñu ci mel ni Feu Rouge, ñoom ñëpp dañoo toog di xaar avance rek. Gars yi tegguwuñu benn avance, avance bu ñëw ñu jël ko. Loolu mooy tay si nga, ay dof ñoo fa nekk, avance bu ñëw ñu jël ko.
Xalaat.
Non, avance bu teel gars yi ci kii bi ci làmb ji nañ ko indi tay si nga, dina am borom, waaw.
Am na solo. Nga war a bëri nag le 25 décembre, Baba Diaw tëggu ko. Xam naa ne jour si moom mel na mère Ndeye Fatou moo koy animé, te xam naa ne kooku bu yuuxoo, est-ce que Doudou Sané dinañ ko mën a téye jour si?
Loolu erreur la. Gis naa ne moom la fois passée dañu ma bett dëgg, loolu surprise la woon ci man quoi, ndaxte yaakaaruma woon ne Ndeye Fatou dina fa ñëw, yaakaaruma woon ne itamit Momo dina ñëw. Moo tax man lu may seetaan lamb daa lu néew la, xanaa ñu invité ma ma doon dem seetaane, mais jóg rek dem seetaane lamb simple, non, beneen affaire la, du ma ko mën a maîtriser, ndaxte booy fu mu ma yóbbu la. Lamb la ñuy bëgg, lamb la ñuy dund, te tamit amuñu lenn lu dul lamb. Kon nañu gars yi jàppale si lamb, moom la ñu bëgg, moom la ñu opté.
Acca Doudou, ba léegi côté mobilisation bi, yaakaar naa ne ni nga ko waxee rek yéen a ngi koy waajal.
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Côté mobilisation bi moom gars yi ñu ngi pare carrément. Ku ci mel ni président yi ñu ngi ciy waaj bu baax a baax. Mooy sama ñaari président yi muy Laye Poxam ak kii Babou Sarr. Ak fan sa club bu nekk Sine Nguesine. Gars yi ñu ngi pare bu baax a baax. Ñooñu itamit ay ndaw lañu, ay jàmbaar lañu. Te Doudou Sané bu xewlee rek dañ ciy pare carrément. Instant yi mobilisation bi, autorités yi la ñuy woo. Instant yi affaire bi bés bi jot na. Ku ci mel ni so ñoom Cheikh Kanté, ñoom Kéba Kanté, ñoom honorable député Karim Sène, Maire de Fimela, ñoom Youssou Diom, maire de Diofior, Aïssatou Koumba, La Lion, ñu ngi koy woo bu baax a baax.
maire de Fimela.
Ñoom Aliou Faye Mbintoog, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Kooku ku baax la, borom baax la. Waaw. Ñu ngi woo ku ci mel ne Moustapha Diouf, Moustapha di Njiisi, ñoom Lamine Sarr, gars yi yëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Nañ jàpp ci combat bi, combat bi suñu combat la.
Ñaata fan si club nga am?
Mënuma kaa compter. Fan si club bi dañoo bëri, fan si club yu nekk Mbelaka Jaw. Sama gars yooyu maa ngi leen di béggee bu baax a baax, ñoom Baye Cheikh, ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Baye Cheikh moom da ci sonn si ñun. Kooku moom xaw ma nu may def, nu ma koy defal. Billaahi. Moom suñu dund maak moom dem kaa def comme ki ma bokkal ndeek baay.
Muy Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye kooku aw ma fayam. Da koo xamante ne yematul ci affaire sëriñ. Non, la ñuy dund daa passé foofu. Musuma toog si média nag di ko wax. Mais lu mu def si ren gii, lu mu def sama kaw daa ëpp. Day yëkkati xaalis bu weex tal di ma koy jox. Kooku aw ma fayam.
Ku nekkatul sëriñ.
Nekkatul sëriñ. Ñoom tons Adama ñaan nga xam ne loo bëgg a def sax nga woo ko, nga laaj ko, mu teg la ci code. Moo tax Doudou Sané ay sortie am du bëri. Foo koy gis du bëri. Ñoom Abi Bass nekk sa ginnaaw, ñoom Mamadou Sène. Sa génn du bëri. Gaa yooyu yëpp boo naree génn da ngay jokkante ak moom. Des fois loo soxla ñu defal la ko. Nga xam ne boo naree génn fenn, buñ la teree da ngay toog, ndaxte ay kilifa la ñu bàyyi seen yite yëpp topp sa ginnaaw. Kon da nga leen war a dëggal. Waaw, ñoom Baba Jon, ñooñu ñëpp aw ma seen fay. Ñi leen di woo ñoom Ibou Diop, kooku moom aw ma fayam. Dañ ciy jàpp bu baax a baax. Ñu ngi woo gars yi yëpp. La dame la borom prestige suka, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Ñoom Ami Collé, ñoom Khadim Four, ñoom Baye Thiam, ñu ngi leen di woo. Ñoom Moussa Four Daaru, ñu ngi leen di woo ci combat bi, nañ ci jàpp. Ñoom maire de Mbam, maire Johnson bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi, nañ ci jàpp. Combat bi seen combat la. Ñoom Moïse, waaw, nañ ci jàpp ci combat bi.
Jàpp daal.
Combat bi dañoo soxla ndam la ñu soxla.
Looy wax Boy Mbour? Mu ngi lay xool.
Boy Mbour na waajal pare wut doole, ndaxte lu ma gis ci moom, doole bu ma gis ci moom doyul. Te dañoo war a dalante.
Da nga bëgg ngeen jëflante.
Jëflante carrément. Combat bi daa war a métti. Ay combat yu yoxal yox yoxal, man gëwuma loolu.
Su dul sax nekkul sa xel a dal rek ngay wax nii rek.
Dama am doole nag. Sëñ Fallou, billaahi dama am doole.
Macha Allah.
Boucar, man boo amee doole, lu des garaawul.
Lu des garaawul. Yow da nga am kattan rek daal.
Doole kese lay wër. Sama àdduna yëpp doole moo ma jaaxal. Bés bu ma ko jàppee, gars yi xam ne am naa doole.
Am na doole. Kon rendez-vous le 25.
Le 25 du yomb. Na gars yi yëpp pare, takk jóg. Le 25 day tombé si fête. Na ñëpp pare, mobilisé wu. Maa ngi woo ñëpp, arrondissement Fimela, Marlodj. Di woo itamit waa Niodior, waa Dionewar, waa Bettenty. Di woo ñëpp, waa Ziguinchor, waa Bignona, waa Fogny. Bàyyuma kenn, fan si nekk rek, Doudou Sané moo ngi lay woo. Bilaay, nga ñëw jàpp si journée bi. Waaye di sant bu baax a baax ñu may ñaanal, mënuma topp tur yi yëpp. Mais tamit am na yoo xamante ne moom Mënut a ñàkk.
mën ta ñàkk. Dëgg la.
Mais maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, jàpp ngeen ci combat bi. Combat bi yëpp yéen la. Waaw, ñu may ñaanal ñëpp.
Ñëpp daal.
Waaw. Xale, mag, ndaw, bàyyuma kenn. Waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, di la gërëm bu baax a baax.
Open bu tànn def open press wala jaragul open press?
Non, jaragul open press, instant yi affaire bi daa tar suñu côté.
Waaw, waaw. Open press léegi dafa métti.
Open press daa métti. Te tamit dépense yi dañoo bëri.
Bëri, waaw.
Te xam nga itamit journée boo naree indi ay nit ñëw, ñu war a lekk, war a naan, nga war leen kii ay car, ay billet, Ay tiset taxaw.
ay tiset.
Non, loolu yëpp vraiment la daa métti. Ñuy woo waa Seras bu baax a baax, ñoom Cheikh Mbouda nañ pare, waa Grand Yoff, waa HLM, waa Petersen, bàyyi ñu kenn. Waa Castor, waa Ngoundiane.
Waa Ngoundiane.
Waaw, bàyyi ñu leen. Ku ci mel ni sama doom day alias, kooku moom day sonn ci man. Tout le temps ñooy dem fu nekk. Maa ngi koy ñaanal itamit saison buy jëm nii, suñu borom suturaal ko ci saison bi.
Sandaga nag am na fa ay supporters ñu ñuy wax Touré Sport. Matériel sport rek la ñuy jaay, blouson, godaas, maillot, lépp lu jëm si wàllu sport loolu la ñuy jaay Touré Sport. Am nga fa nag seen éléments yi ñu xamante ni tey Doudou Sané rek la ñuy bëgg, waa Touré Sport, loolu leen di wax kon.
Waaw, maa ngi leen di woo si combat bi, dañuy Combat bi.
Waaw, ñu ñëw jàpp si. Waaw, incha Allah.
Gars yi moom bu ñu amee temps rek nañ leen seet si quoi.
Incha Allah rabbi, waaw.
Incha Allah, waaw, ak sama paa bi nekk Gambie, Père Ndongo Cissé. Combat bi sa combat la.
Père Ndongo Cissé, waaw. Incha Allah.
Victoire bi moom sa victoire la. yow ku baax la.
Waaw, Père Ndongo Cissé, Waaw, ku baax la, ndeysaan.
Ñu koy ñaanal wér nag.
Wér gu yaram.
Baa boobu billaahi. Des fois bu ñuy déggante si vocal rek sama yaram day daw.
Ndeysaan.
Billaahi.
Dafa xër ci yow.
Daa xër.
Ndeysaan.
Xam nga gis nit bëggul ko, Yàlla moo koy def.
Yàlla moo koy def.
Mais dañ koy sant bu baax a baax. Waa Ndiaga Ñaaw yi tamit bàyyiwuma leen. Tout le temps dañ may woo. Waa Fissel. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Man seen Doudou Sénégal la.
Doudou Sané l'international rek.
Waaw, gis nga. Du Doudou Diofior kese, Doudou Sénégal la.
Doudou Sénégal la, waaw.
Ndaxte itamit fu waa fépp fan si nekk rek, man Doudou Sané damay maa ngi lay jaajëfal bu baax, waaw, di lay woo si bés bi.
Père Ngor tamit jaxaaw si.
Waaw, gis nga.
Waaw, Père Ngor Sarr.
Waaw.
Kooku tam yow rek lay bëggee.
Billaahi.
Ndeysaan.
Mais maa ngi sant bu baax a baax.
Amal jàmm.
Aja, di jaajëfal ñëpp ah.
Bëggee.
Aja.
Jump Rope présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Doonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté, mais na suul ay tànkam rek, ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante mag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga. Amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.